Sante borom bi subhanahu wa taala, cant ga nga xam ne moo yell ci jëmmam ju tedd ja, julli ca yonentam bu tedd ba Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, moom itam julli ga nga xam ne moo yell ca jëmmam ju tedd ja, sant Seexal Xadim radiyallahu anhu wa nafaana barakaatihi, di ñaan borom subhanahu wa taala mu fayal nu ko. Ñu jël si di leen ziyaare ak di leen ndokkeel, di sàkko ci ñaan te di leen ñaanal, waaye lépp nu ciy jiital xalifa bii di Sëriñ Muhammadul Muntaqa ayyadahu llah wa nasara, di ñaan borom bi subhanahu wa taala waxtu nekk ak saa su nekk, suñu borom subhanahu wa taala mi yor lépp moom lépp, yal na dëral taxawaayam, waaye yal na guddal aw fanam, wéral aw yaramam, may ko tal ak jàmm joo xam ne ji lépp loo xamante ne bii yéene woon na ko liggéey ci yoon wii, yéene koy liggéey ci diine ji, suñu borom may ko lu kaw njortam tam ànd ko moom lépp. Suñu borom mën na ko, yàlla na ko defal. Ñu wëlbati ko di tàllalaat suñu loxo borom subhanahu wa taala mi talewu dara te yor lépp, moom mi nga xam ne mooy aji jàmmal ji, moom jàmm te ku mu ko am nga am, ku mu ko may nga am ko. Yàlla na nu wasaareel jàmm ci suñu réew mi ba faw ba faw ba faw ba faw. Waaye jàmm jooju itam yàlla na ko wasaare ci mbooleem àdduna bi yépp, rawaat nag ci ëtt yi jullit yi nga xam ne réew jullit lañ. Di ñaanal xulafaaw yi nekk ci buntu kër diine yépp, suñu borom may leen jàmm, ñoom it seen yéen fañ ko yéene eggal ñu am ci lu kawee seen jot lépp. Suñu borom mën na ko te am na yërmande ja, am na tab ga, yàlla na ko defal. Ñun ko di miine di defee waxtu wu nekk, xam ngeen ne suba insha rabbi nuy séentu bis boo xamante ne bi bis bu rëy la ci islaam, waaye bis bu rëy la ci yoon wii nga xam ne ci la nekk, muy bisu màggalu Daaru Salaam, di bis bi nga xamante ne bii moo dajlante nag sunu sang bii, sunu jàmbaare lislaam ji Seexal Xadiim, ñibbi jibbisi ci tukki bii nga xam ne moom la tukki woon, te ñaanan ko borom bi subhanahu wa taala mu defale ko ko nam ko bëggee, mu jógee ci aajoom jëpp fajoo ca biir biti, mu fajaale ci mboolem aajo yi bépp jullit bu niir, bu waxuma dafa bu nekk ci biir Sénégal de, waaye bépp jullit boo xam ne bi yaa ngi ci ko àdduna rek, boo yëgee boo yëgut, sëriñ bi liggéeyam boobee law na ba agsi ci yow, jàmmam joojee mu doon wuti itam law na ba agsi yow, boo ko nangoo boo ko nangut ak boo ko yëgee boo ko yëgut. Kon bis boobu tam mu mat di fàttali ni ko borom bi subhanahu wa taala wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Fàttali ko lu am solo la, ndax ab ñaaxe lay doon, waaye ak fàttali lay doon tam, waaye njàngale lay doon tam ci góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kon ni ñu ko xamee nun ñëpp mi ne ko ni ñu koy tàmbalee rek ci fi nga xamante ne bii fii la mbir ma sosoo dëgg dëgg dëgg, ndax sëriñ bi radiyallahu anhu ñu juddee ci ñaari waajur yu baax yoo xam ne yi ku leen xam xam ci dara ci seen taarix da nga xam ne ñooña leer gu mel nii di Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu jombul mu jóge ci ñoom, muy ki nga xamante ne bii mooy sëñ Momar Anta Saly, waaye di soxna Jaaratullahi Mariam Abuso, nga xam ne ay jaamukat yàlla lañ. Waaye xam ngeen ne itam buñ di fàtte itam ña nga xam ne ñoom la fa nekk leen ci ëtt bi doon liggéey doon liggéeyante ñoom, ku mel ni Soxna Anta Njaay bi nga xam ne tey ci li ñuy tudde ab aawo mooy aawo kër ga. Te yaakaar naa Soxna Anta Njaay ñu baree bari bari xam nañ ak sababu ñëwum foofa, te it ak sababu ñëwum foofa it moo fa andi soxna Jaaratullahi mii. Ndax dañuy nettali ne sëñ Mor Anta Sali bi nga xam ne toll na ci samp kër, toll ci samp kër booba ay nijaayam ñu sant kan foofu ci den nag Xuru Mbàkke, ñooñu ñoo ko joxoon soxna, mu séddee ko soxna Anta Njaay mii. Xam nga ne soxna Anta Njaay ak sëñ Mor Anta Sali seen ñaari waajur yaa bokk benn baay. Bi mu ko séddee loolu ñu wax wàccaloo, ndax doomi baayama ba ñuy demee ba yëf ya tuuree, soxna Anta ko ne ginnaaw araamaluma la, tàggoo wa dem diisoog waajuram bu góor ne ko gàcce gii de yi nga xam ne moom la sama càmm nii bëgg am daal duma ko seetaan, te it araamuma ko, damaa bëgg man su fekkente ne nangu nañ booba joxee ndigal man ñu muur ma dugal ma ci biir nee ba. Loolu moo ko andi ci kër Sëñ Mor Anta Sali. Defe naa googu baax, defe naa ne néew na ci jigéen ñi tey jii, néew na lool lool. Te boobu Sëñ Mor Anta Sali wax dëgg yàlla ab sëriñ daara la boo xam ne bii amagul doole, taxawagul, waaye nii la def ba dem ci kër ga. Ba mu fa nekkee itam ba yàgg fa it moo san waxaat sëñ Mor Ne ko faw ko wuti keneen. Mu ne ko yaa ma koy wutali. Mu ne ko nan dem ca soxna mii, soxna su baax sii nu tudd léegi di soxna Mariama Lay Jaar. Ne ko nañ ko jëli, bu ne ko kooko nu ngeen di bokk nekk ci kër yéen ñaar ak seen bokk ngeen bokk. Soxna Astu Waalo mooy waajuram mu jigéen. Moom moo ca demal boppam, moo ko doxo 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 dox fa tabaarakallaahu ba lépp yéwén mu andi ko ca kër ga. Keroog defe naa ni sax mel na ni kenn ku ne xas nga kii ne man day su fekkante woon ne jur li ñuy wax maanaam ab yonant rawutoon, kon insha allahu danaa jur ab yonant, xas naa loolu. Waaye nag dafa faat, waaye danaa jur loo xam ne insha allahu day gis na ko jaawale ko yonant muy Seexul Xadim radiyallahu anhu. Kenn ku ne gis na ne la mu xasan moom def na ko. Waaye kii itam defe naa ne ku mel ni maam Seex Anta mii, waaye amoon na mag ju baax ju ñuy wax sëñ Mbàkke Anta, nga xam ne dañ ko daa jaawaleeg sëñ bi, dañ ko daa tëkkaleeg sëñ bi ci baax, dañ ko daa tëkkaleeg moom itam ci ak wilaaya, dañ ko tëkkaleeg moom ci martaba. Kooko moo magan sëriñ bi radiyallahu anhuma. Kookee la soxna Anta Njaay xasan feeñ na ca moom bu baax a baax a baax. Moom itam kon kër ga nii la tëdde woon, ñuy dox ñoom ñaar ñu nekk fa di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu mucc ayib, ba sëriñ bu baax bi feeñ ci dikk ca peelu ci kaw suuf, mel nii mu mel, àndaale mat gu mat sëkk goo xam ne gi ba ni mu jógee amul lenn lu ca yokk wala mu wàññi ko ca. Dafa ñëw rek àndaale ak mat, moom Seexul Xadim radiyallahu anhu, dafa ñëw rek ca peelu ci kaw suuf rek àndaale àndaale. Ñaan borom bi subhanahu wa taala daraja joo xam ne ji, daraja jooje yonent yi sax bëggan nañ ko, waaye awliyaaw yi fi ñëw yëpp, saalihiin yi, kenn ku ne bëggan nga ko, suñu borom signalé leen ko, waaye kenn ku ci ne natt ba nga xamante ne bii moom lañ ca suñu borom gàll, kenn ku ne daw nga ndax defe ne yow doo ko mën a attan. Moom mu dikk yenoo yen boobee di nuñ duñu moom, duñ duñu moom ba andi lii jàmm ji ñu am, ñu jàmm ji tudd yëpp def ji ñuy dund lépp tey. Ndax dafa wax ne sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna xaadiman fii dawmi wa an akuna saafihan li qawmi. Li taxan may tukki sama tukki bii mooy suñu borom subhanahu wa taala dafa am daraja ju ma nammal, dafa am garaat bu ma bëgg a takkal, bëgg itam ma doon koo xamante bi maa nekk xaadimu rasul, doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi affirmé, doon ko ci zahir, doon ko ci baatin, doon na ko itam. Waaye ma doon ki nga xam ne sama xeet wi yépp maa leen ramm. Lii mooy sababu tukki bi, te loolu lépp maanaam def na ko mat sëkk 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 sëkk. Lu mu ca na man rek suñu borom defal na ko ba nga koy njort. Bu mu liggéeyee liggéey ba nga xam ne mat na, mu ñibbisi. Bi muy ñibbisi dikk kër rakam ju baax ji di taalibeem di maam Seex Anta radiyallahu anhu, wàcc ci këram gi, suusal ba mu ëndaale woon ci biir atam boobee fa la ko dem séddalee. Ndax bi mu dikkee xalaat na sax fu mu war a wàcc, ndax bàyyi na fi mbooloo, ñii de taalibe yu mag, ñii di ay rakk, di ay taalibe. Te sëriñ bi ci baaxam, ci bari maslaam, jàpp na ne ku mu koo xamante ne bii bàyyi na la dem tànnal boppam, su boobaa ka def mën na koo mere wala mu gisee ko neneen. Waaye mu ubbi kaamilu alquran bi di xool ba xam fan la ko suñu borom bi tànnaloo ko, mu tànnal ko Daaru Salaam gi, wallahu yad'u ila Daaru Salaam. Mu xam ne lii maam Cheikh Anta moom, mu dikk wàcc fa. Maam Cheikh Anta ganale ko ngan goo xamante ni bii kenn mësu koo dégg, te itam boobaak léegi it kenn mësu koo dégg. Muy màggalu Daaru Salaam gi nga xam ne insha Allah suba lay doon, di màggal gu rëy goo xam ne bii li ko gën a firndeel dëgg dëgg dëgg, la ca firndewu dëgg dëgg mooy kaamil alquran yi fa wàcce yu bari, waaye ak bernde yoo xamante ne bii bernde yoo xam ne yii bawul dara dara ci xeeti bernde. Loolu moo ca gën a manifester. Loolu itam mu doon loo xamante ne bii Sëriñ Muhammadul Maamun mi nga xam ne moo ko fi jëkk a wuutu doon na ko dundal bu baax a baax, amutul soxla ci lenn lu dul loolu, lu dul maanaam kaamil alquran yi ak bernde yi. Man Daaru Salaam daa jàng alquran, fa laa wattoo alquran, fa laa defee lépp, fa laa màggee ba xam ni ba am 20 at, kon defe naan foofu xam naa fa bari bari ci keppaaru Sëriñ Muhammadul Maamun. Waaye ni mu ko doon waajalee, bu màggal gi mosaa jub, dana wàcce ay, dana jënd ci ay xeeti kaamil loo xamante ni bii ay téeméeri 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 lay doon, jël ko foofu ci mawlud bi ci barabu Maam Cheikh Anta bi. Jàngkat yi nii ñu ko baaxee defee, dem ba Njaaréem, oto yi dem ki ba fi mu toll ñu koy def, oto yi dañu wëreelu dem Gede fu ne, fépp fu daara nekk Ñu jël leen andi leen ñu toog ci penc moomu di wàcc alxuraan ba lépp. Bu ñu nee juróom fan moo ci des, nga xam ne moom lañu tàmbali kere talaata di ko jàng ba keroog bis bi nga xam ne moom maanaam mooy bis màggal Daaru Salaam, ba jant bis ñu door ko bàyyi. Dajale lañ jàngat lépp ci ab lim yët ko ko. Su ko defee moom itteem ci biir màggal gi mooy ñooñu jàng alxuraan ji, moom moo doon itteem seeni bernde ñu bañ a tumbaranke ci dara. Suñ màggalee ba nga xam ne bët set na itam lépp loo xamante ne bii dajal nañ ko indi ko ci màggal gi ngir jëmam ji ak jëmmi màggal gi ak siyaare bu jàngkat yi alxuraan yooyu da koy séddalewaat ñibbiwaat. Moom loolu la ci moo ci nekkoon wàllam, bu ci noppee noppi na ca. Loolu rek moo nekkoon itte moom, amu ci ay cérémonie officielle, amul leen. Daanaa seetlu ne bu nuy jàngee alxuraan ba nga xam ne añ jot na, dañ nu yóbbu ñu dem ca wana wa añi fa. Bu ñu fay añ booba nii courant amee, booba amagu nii, ay ponkal ñoo jël ay sër di nu tiim nun ñi nga xam ne ñoo dañu alxuraan di nu upp. Àgg naag ci nun noonu ci nun ci di nu teral jàngalekat alxuraan noonu. Bis boobu kon di bis boo xamante ni bii bis bu rëy rëy la rëy, nga xam ne sëriñ bi radiyallahu anhu woowoon na maam Cheikh Anta mu ñëw ca njaareem, mu ne ko Seex kaay ma déy la. Mu ñëw, mu ne ko Seex, yéegukaay yi ñuy yéeg ci suñu borom subhanahu wa taala day moo ëpp nooyi li nga xam ne moom la yàlla bind, waaye ñaar rek ñoo ci assuré, ñaar rek ñoo ci wóor, beneen boo ci yéege mën ngaa surux, mën ngaa daanu. Mu ne ko yëm doon mu ko jàng alxuraan ak joxe aw ñam bernde. Ci la ndogu yéeg yépp ci la juddoo. Kon ñu gis ne yaar yooyu kenn ku ne war nga koo ñaaxoo foo mën a nekk, ci la mucc ak àllaaxira yépp ci la nekk. Ndax suñ borom ku ko liggéeyal ci jaam ñi moom la ko gën, moo ko gën a itteel, te alxuraan it moo ko gënal ci kaw suuf. Bu amoon lenn lu ñuy xoole suñ borom subhaanahu wa taala ne lee yàlla nga ne kon alxuraan lay doon, ndax alxuraan ay waxama. Te it nii nu ko jotee tey alxuraan boo ko teg téere yi nga xam ne moo fi jiitu woon, ndax téere yi fi jiitu woon malaayika su ma saa ñëw di ko wax yonent bi bañ ko yónni ci moom, maanaam la koy wax, moom moo koy traduire ci langue boppam nga xam ne moom mooy langue aw nitam. Alxuraan nag baat yi ni ñu ko jotee noonu la wàcc ci jóge ci suñu borom subhaanahu wa taala. Moom képp mooy téere boo xam ne suñu borom digg na ci ne saa yoo ko jàngee, saa ko jàng te jàng ngir jëmmam ja, benn araf boo ci jàng suñu borom dafa la ko fukki yiw. Foofu la tàmbalee ci néewaay ba kenn xamul nag fu mu yem ci abariwaay. Alxuraan loo tax mu foor, loo tax mu foor bu ëllëgee ci lii ramm nit ci la bokk, lii ramm te alxuraan comme ramm nga rammu alxuraan. Moo tax loo tax Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu lépp nee na lu ma am ci moom ci laa ko amee. Defe naa ne xasida googu ñuy wax minal xaq jaa al xaq, yaakaar naa ku ko jàng gis daraja alxuraan ak sëriñ bi radiyallahu anhu fa mu ko tegan. Joxe ñam yi noonu, joxe ñam defe naa ne kenn xamul, ndax ñam rek mooy li nga xamante ni bii moom moo gën a foor fuuf fuuf ak ruu. Ginnaaw ruu li muy foor foor ñam moo ko gën a, ndax ruu ñam moo ko fi bàyyi, waaye bu ñam amut ruu du nekk. Moo tax gis ngeen sëriñ bi fi mu nu tànnale. Kon foofu taalib bi bépp boo xam ne bii ab taalibe nga te bëgg a dem ci yàlla, bëgg am yërmande tey ak ëllëg, bëgg am ndimbal tey ak ëllëg ak taysiir, na nga fonk alxuraan, waaye na nga fonk xettali aw nit ci aw ñam, di leen xettali ak noo ko mën a xettalee, bu dee saa koy ceeb yi joxe, bu dee lépp loo xam ne nga ko joxe ci ñi nga xam ne ay néew ji doole lañ, ngeen ñu di ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Yàlla na suñu borom subhaanahu wa taala sàmm te nu fekk loonu ko ay déwén déwén, te it nu boole ci xam ne it ndigal li nga xam ne moom la jóge ci sam sëñ Muhammadu Muntaxa mooy màggal gii lii mu dajal di xew-xew, moo tax kenn ku ne jox nañ leen ndigal te fa nga nekk nga defe ko fa. Kenn ku nekk fa nga nekk, su la neexee togg say ñam jox ña nga dëkkal, su la neexee togg ko it nga xam ne man moom mooy sa yaakaar, dana mel ni da ngaa màggaloon. Waaye nag nee na kenn ku ne daal ndaje mi nga xam ne dañ koy daje di ko wattandiku moom dañ ko wattandikul faw, ndax xew-xew bii nga xam ne moom la dajeel ba keroog rek àdduna suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo indi yëf yi soppi ko. Waaye ne ko kenn koy defee noonu, bu ko kenn koy defee noonu rek mel na ni mel nga dem nga màggal nga lañ cay yéenee ak la nga xam ne moom lañ cay séntu lépp, suñu borom daan la ko defal. Yàlla na suñu borom war a dimbali.
واغفر لنا وعافنا بعافية تكون في الدارين.